Sax ay xale lañu, ñu jàppoon leen ci manifestation yee passé, nga xam ni daaw jéeg, daaw ak ren yi amoon na suñu réew, mu indi fii ay jafe-jafe yu bëri. Ñu jàpp leen, suñu force de l'ordre et de défense yi nga xam ni ñoom ñoo yor suñu kaaraange, def ci liggéey bu mucc ayib. Te man ci turu gouvernement bi yépp damay sant di gërëm suñu force de défense et de sécurité ñoo nga xam ni bés bu nekk ñoo ngi taxaw ci suñu kaaraange. Bu ñu noppalee ko ñoom la, bu ñu nelawee ñoom la, bu ñu liggéeyee ñoom la. Kon bokk war nañ leen sant di leen gërëm, loo xam ni am na fu mu tàmbalee wante am na fu mu yem. Sant di gërëm tam àttekat yi, maanaam magistrat yi, mooy ñi nga xam ne ñoom it daanaka naka policiers yi, gendarme yi, noonu la ñu wéyale seen liggéey, taxaw ci temm, def liggéey bu mucc ayib ba jàmm bi mën a dellu si ci Sénégal, parce que loolu su amul, jàmm du mës a am, te jàmm lépp ci la xaj. Bu ma santee ñooñu ba pare, ma sant ñi nga xam ni ñoo téye woon ñooñu ci kaso ba, dañuy woowee pénitencier yi. Ñooñu seen liggéey mu am ci taxawaay bu rafet rafet boo xam ni dañ ko, parce que nag nit ku dem li ñu woowee ndugg siin, dafa di fekk ni boo duggee rek ñu yaakaar ne amuloo benn droit. Déedéet, boo duggee am nga droit. Donc ñooñu nekk foofu ak ñoom dañu seet nu ñuy lekkee, seet nu ñuy tëddee, seet lan mooy seen kaaraange, di ci taxaw guddi ak bëccëg. Donc force de l'ordre et de défense, force de défense et de sécurité, muy policier, muy gendarme, muy sax militaire bu ko laajee, juge, muy procureur, muy juge d'instruction, muy keneen, administration pénitentiaire, mooy ñiy garde nit ñi ci kaso ba, nañ xam ni benn chaîne bu amee bu ci manqué rek sa morom dina am ay tolof tolof. Ñoom ñëpp nag ñu mànkoo loolu yëpp ngir Sénégal nekk ci jàmm ba ñu weesu jafe-jafe yi. Ah, buñ ko weesoo nag, président de la République yëkkati baatam ne léegi damaa bëgg mbir mi na sedd, na Sénégal dal. Képp koo xam ni defoon lu jëy, bu fekkee ne yéen xool ngeen càmbar ba xam ne kii mun ngeen ko bàyyi mu ñibbi, bàyyi leen ko mu ñibbi. Ah, mu am nag wax ci biir waxam, bàyyi leen ko mu ñibbi boobu, loolu mooy liberté provisoire. Maanaam liberté provisoire, dañ lay bàyyi nga dem sa kër, nga toog nag xaar ndogalu justice, nga toog nga xaar ndogalu justice. Maa ngi dégg fan yëpp ñu naan waaw, justice ñu téye woon, daf ñoo bàyyi ndax politique kese la woon. Loolu du ay wax de, ndax mbir mi du woon politique. Donte politique moo ko indi, ñoom li tax ñu téye leen mooy jéye bi ñu doon def ci mbedd yi, di taal kër yi, di yàq boutique yi, loolu moo leen yóbbu ci kaso. Yow kay mën ngaa am sa wàllu politique, di dox sa wàllu politique, fekk àggoo foofu. Foofu tant que àggoo fa, kenn du la ne foo jëm. Mais foofu nag boo fa àggee, muy politique muy leneen, faw nag yoon am ci yow ndogal. Loolu moo leen fa yóbbu woon, waaye du mbirum xalaat naa politique wala wax naa politique. Kooku musul tëj ci biir Sénégal. Buñ fa demee, président ne nañu seet koo xam ni yelloo nga nga ñibbi sa kër, ñu bàyyi la nga dem sa kër. Procureur général ak ay procureur ñoom bi ñu toog bu may dégg, ñu def liggéey boobu, seet nag dossier par dossier. Bu ñu yaakaar ne dañoo ne buntu yi ŋàppet rek na ñëpp génn daw ñibbi, loolu amul Sénégal bi. Dossier par dossier lañ ko xool, ku ne dañoo càmbar say mbir, xool ba xam ne yelloo ngaa ñibbi, ñu bàyyi la nga ñibbi. Boo ñibbee nag nga toog nga xaar ndogalu justice ba lu justice wax ci yow. Kon boog ñëpp ñi nga xam ne dem nañu, nan dem si jàmm ak salaam, dem ci dal, ñu toog xaar ba ñu woo leen, ba ñu xam lu justice wax. Loolu moo am. Li si des mooy laaj nañ fi ay laaj yu am solo, ma leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp, ndax Ousmane Sonko dañ koy bàyyi, ndax Bassirou Diomaye Faye dañ koy bàyyi, ndax ñi nekkoon bitim réew dellu si dañ leen di jàpp wala duñ leen jàpp. Li ma ci wax rek mooy lu gàtt la. Képp koo xam ni xool nañ sa dossier ba xam nañ ni yow yelloo nga ñu lay bàyyi, ah, kooku ala kulli xaali nañ ko seet. Bu fekkee ni ndogal bi lool la, dinañ ko mën a doxalee noonu mu wéy. Ñii nekkoon bitim réew nag ñibbisi, ñoom it nañ xam ni yoon a ngi si seen kaw ndodd, ndaxte nag réew mi ñu nekk réewum yoon la, réewum yoon la, du ku mu neex def lu la neex nga yaakaar ni tey ndegam ñoo ngi oyofal mbir mi rek ku mën ngaa ñëw di def lu la neex. Loolu mënul nekk ci Sénégal bii ñu nekk. Li gën a am solo ci wax bi mooy président.
De la République dafa woote jàmm ak sedd ci biir réew mi. Woote jàmm ak sedd nag du méngawul ak lu waay neex def, déedéet. Loolu Sénégal du mës a nekk réew boobu. Woote sedd ak jàmm, ñoo ngi ci liggéey di laaj ñëpp nañ ko jàppee ak xel moomu, jàppe ko ak xol moomu, ndax Sénégal rek a fi ne te ñun rek a fi ne, te Sénégal mooy suñu réew. Amuñu lu ëpp Sénégal, amuñu lu sut Sénégal, te ñun Sénégalais yi ñooy ëppaleel suñu bopp, ñooy sutal suñu bopp ba suñu.